Lu baax, rafet te yomb, Marème Couture rek moo ko am ci réew mi. Marème Couture ma nga ca Colobane di def lu extraordinaire. Marème Couture, li nga xam ne moom mooy ay prêt-à-porter moo ci mën, ay robe grand boubou yu mucc ayib yoo xam ne ay coton lay doon yu baax ci seddaay bi. Moom Marème Couture moo koy jaay ca Colobane. Yow mi nga xam ne da ngay jënd di jaayiwaat, Marème Couture rek moo lay arrangé, ndax dina la ko jaay ci prix bu xéewale. Marème Couture ma nga ca maquette Colobane ba di fa def lu kenn dul def, maanaam prix yi muy jaaye moom rek moo koy jaaye. Day dem ba Chine jëndal leen ay bagages yu amul fenn, andi leen ko fii, ay pantalon ba large yoo xamante ni day baax lool ci xale yu jigéen yi ak tàngaay bi ñu jëm, ak ay body yu amul fenn. Boo demee ca Marème Couture fekk ko fa. Nee naa la, yow miy jënd di jaayiwaat, demal Marème Couture mooy sa place. Numéro de téléphone bi moo ngi noonu: 78 635 22 29. Loolu mooy numéro Marème Couture. Ku ko ci woo di nga ko jot, ku ko message WhatsApp it dana la tontu. Moom Marème Couture ma nga ca Colobane.
Mbokk yi, maa ngi leen di bëggee, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di amaat mbégte bu baax jàkkaarloo ak yéen. Comme ni ko daan defee rek, tey ñi ngi waat fii nga xam ne moo di Colobane. Li tax ñu ñëw Colobane, dafa am benn booy boo xam ne démb la doon bëre, def premier combat, daan jël bu rëy, tuddee boppam nag Mor Kankang. Li waral mu tuddee boppam Mor Kankang, moom moo ko xam. Moo tax mbëri foofu dama ci xaw a lancé benn côté message: bépp mbër bu yëngatu ci làmb, da nga war a nekk référence, bàyyil xel bu baax. Am na ñoo xam ne ñu ngi tuddee sa bopp nga doon seeni mbër. Aca, mi ngi noonu, booy bi mooy Mor Kankang bu ndaw. Démb la bëre, daan jël bu rëy. Ñu ngi lay siyaar, di la bëggee. Mor, naka la?
Waaw, maa ngi delloo ziar ay dara.
Ba lépp jàmm?
Waaw, lépp jàmm gaan. Di nuyuwaat ñëpp, di nuyuwaat waa Sénégal gépp. Waaw, mooy loolu. Di nuyuwaat nag waa Colobane gi nii, xam nga, sama gars yi mu fekk si fii yëpp. Di nuyuwaat sama tooma bu baax a baax.
Sa turandoo.
Sama turandoo.
Mais démb li nga def, kelemale feccel kelemale.
Waaw, gis nga loolu noonu, xam nga rek di roy rek gaan, bëgg a mel ni moom. Mooy loolu noonu. Xam nga moom mbaay lépp lu muy nekk suba ba ci ngoon, lépp lu ñu def rek suba ba ci ngoon, si moom la ñuy roy quoi. Parce que
Mais la moo tax nga yow nga bàyyi fi mbër yëpp, ñëw tuddee sa bopp Mor Kankang?
Waaw, Mor, xam nga mooy loolu, suma waay la. Ba pare te ba pare moom li muy def daf koo mën quoi. Billaay wallaay taalaay, ñu bëgg ko nag, yàgg koo bëgg, yàgg koo suivre. Mooy loolu. Moo tax bu ñu duggee si làmb ji, amaana maa ngi doon wax sax naa leen booy, mooy loolu noonu, ñoo ma ko tuddee ak yooyu noonu. Mais bi ma koy wax, amaana kenn gëmu ko woon suma dëkk.
Ah.
Billaay wallaay, bi ma naa leen Non, nice.
xaw nga am tere sax kanam gi. Yaa ngi dëkk fu sori.
Fu sori laa dëkk, xam nga. Mais mooy loolu, sama mbokku deret la, bawol bawol la, mooy bawol bawol. Di ko topp quoi. Boobu ba léegi nag gaan muy mi ngi ko tuddee ba léegi nag, yàlla nu yàlla sutur, yàllaa ñuy suturaal, amaguñ si defet, te yàlla buñ si gaaw am defet. Waaw, mooy loolu quoi.
La moo la gën a neex ci moom?
Lépp Mor moom, wax dëgg yàlla, lépp ma neex si moom.
Fecc bi.
Fecc bi, sañse beeg, bëre beeg, lépp. No bëre moom, waa macha Allah, mënuma koo see dab quoi, mooy loolu noonu billaay.
Mais fit bi nekk ci moom, ndax mi ngi ci yow?
Waaw, fit bi, waaw, bu ko raw sax, gëm naa ne mu ngi si man, billaahi.
Ndeysaan.
Waaw.
Démb da nga bëre, nga andi mobilisation bu doy waar, ma gis moom ci boppam mu ñëw ba mbuun fekk la foofu noonu. Ban yëg-yëg nga am ba nga gisee Mor Kankang sa wet?
Non, sànq rek maa ngi koy wax sama gars yi, daf ma dolliwaat bu baax a baax a baax a baax. Bi ma ko gisee démb dama kontaan. Barke Seydina Muhammad, parce que xaaruma ko fa woon quoi.
Xaaroo ko woon.
Non, xaaruma ko fa woon. Mu wàccee boppam ñëw def benn geste noble. Sànq rek maa ngi koy wax ñu bëri, xoolal sama mbokk yi, sama gaan yi ñëpp, ku yor sama numéro téléphone bàyyi xaw danga ma woo gaan ne ma gënal jàpp sa waay. Mooy loolu noonu. Dafa wàcce boppam. Am na amuñu noonu demee, am ñoo xamante ni mu doon ñu ne agent yi nii, mooy loolu.
Surtout sa premier combat.
Mooy loolu, nekk sama premier Waaye mel ni ku ma xam, bu fekkoon damay bëri ay grand combat sax mën na ndax, mais bi moo nekk sama premier combat arène nationale fii town, mu bàyyi lépp ñëw jàpp si.
jóge ba Colobane.
Mooy loolu, ekkiti xaalis bu bëri nag mu may ma. Barke Seydina mu xam.
Macha Allah. Léegi balaa ma xaa jël si, comme que temps bi dafa xat, damaa bëgg nga ñëw démb sa combat ni nga bëri see.
Waaw, bëre bi danoo bëre xës. Waaw, ma gëdd ko, mu dox latéral, ma fekk ko fa, dóor ko droite bu dal, ma sentir ne ko bi dal na, ma koy dolli si waat beneen droite, mu daw yooru, ma jàpp ko, pompé ko foofu gauche gauche, mu siggi ne day dóor rek, ma bëtt ko, plaqué ko, mu jeex.
Plaqué ko.
Waaw, combat bëre nu sax 5 secondes yaakaar naa de, làmb ju gaaw loon bëre.
Bëre woon 5 Mi ngi noonu.
Non, waaw.
Léegi ma jox kàddu gi sa turandoo, mu wax sa diggante ak moom, ak moom lan la gis li waral mu tuddee, nga tuddee ko boppam. Mor, maa lay siyaar, di la bëggee sama waa ji.
Ay dara, fay naa la.
Xam naa ne da nga nekk ci combat sax te mënuloo ma koo bañal. Sa diggante ak Mor Kankang bu ndaw, dafa tuddee boppam yow.
Waaw, auzu billah ina wala yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe sëñ Abdul Karim Mbacke mi nga xamante ni moom nu yaakaar àdduna ak alaxira, rawatina sama yaay ak sama papa bu baax a baax a baax, rawatina samay mbokk, rawatina bawol bawol yëpp. Waaw, Kankang dafa baax. Moom dafa xool mbër yëpp. Tebbi ma si tudde ma boppam.
Kon maanaam lii nii dama ci kontaan. Te su ma yoroon ay milliards tey dama ko koy xëpp.
Oh.
Gàcce ngaalaama ba mu bëree bëri bu rafet, bëri boo xamante ni maanaam dama toog ci kaw stade bi tagg sama tagg ko daal, dama ko tagg daal. Gis bëri bi may bëree moom mu koy bëree mu neex ma lool ak cawarte gi. Cawarte gi moom gën a neex mbër, maanaam bu cawartee rek maanaam sama deret day yëngu.
Lu leer.
Waaw, dama koy dolee ñaanal di ko wax ne yàlla na am jàmm, ndax jàmm rek laa koy ñaanal. Moom bu amee jàmm mooy loolu. Waaw, na ko mbokkam yëpp taxawu. Xam ne champion la. Champion du ci premier combat, du ci lii. Champion du ci doxin, du ci lii. Maanaam ngëm-ngëm la te moom am na ko. Démb dama dugg këram, mu ne ma Mor, mu ne ma toogal ci stade bi ma daan gan gi ñëw fekk la ci kaw.
Ah.
Barki Sëñ Tuubaa.
La ilaha illallah.
Ma rafetlu ko lool.
Waaw.
Rafetlu ko lool. Di leen wax ne gàcce ngaalaama. Di wax gaa yi, waaw, combat bi taxaw na. Mor Kankang mu mag mi, combat bi taxaw na. Di wax bépp fan ci club rek, bépp supporter, bépp bawal bawal, rawatina fukki pénc Ndakaaru yeeg ñaar. Sama combat taxaw na man ak presse.
Da nga dugg ginnaaw raay.
Waaw, képp ku may ñaanal rek nang may ñaanal fanu gudd ak wér. Li ci des mën naa ko matale.
Mais Mor Kankang indien nga xam te gars yi nee na ragal du jéggi raay.
Non, loolu mënuñ ci wax, mënuñ ci wax ay dara, mënuñ ci wax.
Aca mi ngi noonu, ah, mi ngi noonu, ah, loolu nee na foog ñëwaat ci Mor Kankang, doomi Bawol, doomi Colobane, doomi Medina, doomi fépp, mi ngi noonu, champion bi. Léegi mbër, tey boo amoon kàddu booy sànni Mor, lan nga koy sànni ak say supporter ak say am di jàmm?
Billaay, xanaa waxaat rek, Mor moom bàyyi mooy loolu, yàlla laa koy bàyyil. Yenn ñaan yu ëpp yi sax maa ngay wax, yenn ñaan yu ëpp yi sax xëy na mën na demee neneen wala yooyu noonu. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax combat bii mu jëm. Waaw, yàlla suturaal ko si, defal ko si ndam lu sedd guy, lu gaaw sax.
Ginnaaw raay lu dugg de.
Waaw, ginnaaw raay, waaw, ñooñ moom xam nañ leen du dara.
Ragal du jéggi raay de.
Waaw, ragal du jéggi raay bi kenn ragalatu te Raay ba sakk nañ ko léegi, gars yi si kaw pont bi lañuy jaar.
Mooy ay indien la.
Noonu la demee nag. Waaw, noonu la demee nag. Xam nga gis nga mënuma wax nag bu pare te gaan gërëmuma sama waa ji.
Mais Diop ndaanaan.
Diop ndaanaan.
Ay dara.
Mais Diop, démb dama gis nga sonn ci Kankang bu ndaw.
Booy bi dafa ñëw di bëre, ñëw jox ma léppam. Adversaire bu muy xoole ne ma Diop xoolal ba xam baax na, ne ma sama lépp mooy say loxo. Xam nga nit ku la maanaam nit amoo nit amul lu dul ku la yëg. Nit bu la yëgee rek lu mu la jox danga ko koy delloo. Loolu moo ko waral. Te kii man ak moom bu ñu xamantee ginnaaw yàlla Mor Kankang mi moo tax. Ndax damaa tijji groupe fans club Mor Kankang, moom mu ne ma man Mor laay bége, ma dugal ko si groupe bi ñu xamante di déggante. Loolu moo waral relation bi ba tey muy bëre, ne ma lépp yow la, ne ma lu may def rek maa ngi sa ginnaaw, jël léppam jox ma. Waaw, moom tamit mu neex a àndal, loo ko wax mu ne waaw Aïcha moo ngi noonu. Waaw, ba yàlla def démb yàlla may ñu ndam. Waaw, moo koy ñaanal tamit mu doon ay ndami ndam, mu dem bañ koy dégg fi ñuy dégg ñëpp. Di wax booy yi nag nañ waaj, am nañ gan.
Gan bu bees ñëw na de.
Waaw, am nañ gan.
Démb de ba mu feccee kele ma lee dama xool ne ko jekk li mu wuyoona turu turandoo.
Mor Kankang.
Waaw.
Mor Kankang, boo tuddee Mor Kankang, nit boo ko tuddee sa bopp danga koy roy ci lépp. Te moom nag mata na lépp, fecc maa ngi fi, ah, xorom saa ngi fi, sawarte gaa ngi fi, bëre baa ngi fi. Waaw.
Macha Allah.
Moo ngi noonu.
Mais kontaan si yow.
Waaw, jaajëf.
Mais mbër, lan ngay tàggatoo mbër?
Waaw, di santaat sama gaay yi nag, di santaat nag sama waay ji. Waaw, mooy loolu, mënu ma koo fàtte quoi, Modou Diop ndaanaan.
Ndaanaan.
Mooy loolu, ak Alphonse bu Mor Kankang. Moom it day sannu ci affaire yi. Billaay wallaay, sama grand bi mama. Mama, maa lay sant bu baax di la gërëm.
Mama borom.
Waaw, mama, waaw, moom moo lépp moo koy gérer.
Mama, waaw.
Waa ay Ibra, xam nga sëñ Fallou borom sam-sam. Aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax, di santaat nag waa Ngaraaf. Yaa ma gën a xam sama dëkk. Waa Ngaraaf bu baax maa leen di sant, Ndukumaan Ngaraaf caacaw, sama doom day, sama grand, sama lépp, ñagas un.
Ñagas numéro un.
Sama mag la, sama grand la, maa ngi koy sant bu baax a baax. Xoola combat bi xaa, billaahi wallaahi taala, xaalis bu bëri lekkat yi dem wutal, xoola moom la wutal sax ñaan. Billaahi wallaahi wa taala. Di wax nag làmb moom moo demee noonu rek, mais billaahi wallaahi taala, ki ko man, ki ko daan, ka ko man sax ñagas ka man, mais làmb xam nga moo demee Champion la, di ko ñaanal yàlla na ko ndam li jëkk, parce que sama doomu ndey nijaayam la ko waa muy bébé Girif, maa koy ñaanal nag bébé Girif mu amaat combat, yàlla suturaal ko, mayaat ko ndam.
Take champion la.
Di ko wax moom fu mu jaar yoon la bébé Girif. Di sant, waaw, di santaat nag waa écurie ba.
Le grand champion borom benn phase, waaw.
Borom mbedd faas, di santaat nag waa écurie ba.
Waa ginnaaw raay.
Waaw.
Waa ginnaaw raay. Waaj leen nag. Yéen a dugg si kankang bi.
Gaay gën a naan.
Yéen a dugg si kankang bi. Waaj leen nag, ngeen xam ne dëmm yi ngeen di bëre, lu ngeen gis ñun la.
Mais ay dëmm ngeen, mais ñooñu ay indien lan te ñoom nee na ragal du jéggi raay, képp ku jaar di jéggi raay rek fa nga ànd ak koo xam
Raay kenn jaaratul ci suuf di jéggi raay, ay passerelle la fa am. Ragal day jéggi, ko am fit day jéggi.
Mais Mor Kankang dugg ci prince.
Barki Alaaji Fallu Mbàkke, Moro mën prince, man ku mën prince, kuy takk ngembo ah di yeewoo Pikine, Mor Kankang moo la mën fuuf, moo leen mën ñoom ñëpp.
Ci Prince lay commencé, ñoom ñëpp lay raafal fa laa.
Aja waaw Fall.
Waaw, noonu la demee nag gaan di ñaanalaat waa écurie ba yëpp. Waaw, ñi fa am combat. Waa di ñaanalaat nag sama gars yi ñi fa am combat yëpp, waa écurie ba. Sama coach Thier, kooku suñu papa la. Thier, maa lay sant bu baax di la gërëm. Waaw, ak suñu yaa booy boobu noonu mu nekk foofu noonu. Waaw, nu mu tuddati kii nii mama te mu nekk Fass Mbao, nu mu tuddati mère Ami, sama mère yi nekk Fass Mbao yëpp maa leen sant bu baax. Kiri ko nag di ko ñaanal ndam. Chaque jour moo ma daan yee fajar na ma gaan jugal ñu dem saal. Moo ma jàpp na ci combat bi bu baax a baax. Petit Ñaa maa ngi koy ñaanal Yàlla suturaal ko, may ko ndam. Rëm sama waa ji, chaque jour moom it daf may yee na ma jugal ñu may. Xam nga kuy contact ak ay rëm di ñu lay may doole quoi, xam nga.
Rëm.
Booy yi ndaw yi nii mënuñu ma jaaxal quoi, barke Seydina Mohamed. Maa leen di sant bu baax waa équipe ba, maa ngi sant ñëpp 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 ñëpp. Su ma lumee damay juum. Di santaan nag sama waa gaale bi ma nekk fii nii. Jënduma ndox, jënduma añ, jënduma dara, ñoo ma yoreel ci lépp. Sama papa Baye Dieye, di santaat Baye Ram, ay mère Fall. Xam nga su ma limee juum quoi, xam nga noonu la demee. Ay mère Faye, ay mère Fall, Alpha ak Ndey Diallo, aw ma seen fay. Ndey Diallo xaalis bu bëri la ma may. Billaay wallaay taalaay, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di santaat ñëpp, sama mag ndongo maa ngi koy sant bu baax. Taay Badiane aw ma fayam, jàpp na ci làmb ji bu baax a baax. Xam nga di sant ñëpp. Saliou.
Yow dina fa ñëwaat.
Ay gaa, xam nga mooy loolu. Waa gis nga ay dara. Gaa defal loolu nga jaayante nga ñëwaat. Mooy loolu, mooy loolu noonu. Waaw.
Aca mi ngi noonu gars yi, ah kontaan si yéen sama waa ji. Lan ngay sànni ci kàddu gars?
Waaw, di sant gaa yëpp. Di bëggee gaa yëpp. Di sant waa Colobane bu baax a baax nag. Xam nga ne àdduna yi ku la yëg rek moo la sonal ko. Waaw, te ñëw nañ fi gaa yi may la may ñu xaalis après avant combat, may ñu xaalis après combat. Di leen wax mbëri ndaw yi nag, waaj leen, njool mi ñëw na. Waaw, njool mi ñëw na, bawol bawol kankang.
Balbalu nan ma leen booy di balbalu ni nan ma jox. Nu mu tudd saga.
Booy
Booy parce boobu ni di dagg yaramam nan ma ko jox. Billaay walaay moo joxee ma géem ko ba géem ne sa ginnaawam. Tafa Mbër Jóob, Tafa Mbër Mor Kankang fi sama toomaa jaarale. Barke alxo fi toomaa jaarale magam foofu laa koy jaarale. Maa ko mën fuuf. Ku dul moom sax maa ko mën. Waaw, mooy noonu nag. Après nag di leen santaat ñun ñëpp nag gaan su ma limul rek da nga xamal ne damaa juum quoi, dama fàtte quoi, xam nga mooy loolu noonu. Dawal leen compréhension.
Aca mi ngi noonu sama gars yi, kontaan si yéen, ah di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm. Ni la woon, ah Kankang bu ndaw xale la na ko axlu lam bàyyi xel, mi ngi dëkkee buun. Mor Kankang lu tuddee boppam. Démb nag la bëre daan jël bu rëy, andi mbooloo bu doy waar. Mu ñëw gisante ki nga xam ne tamit moo di Mor Kankang, ndax Mor dafa jóge woon déplacé wu dem ba buun dem seeti ko. Booy bi daan ñëw tam seet si Mor Kankang. Kon booy bi buun la dëkk. Lan ngay wax waa buun?
Waaw, maa ngi santaat nag waa buun bu baax a baax a baax. ASC yëpp, waa ASC Xayra, waa ASC yëpp daal su ma limee rek damay jum. ASC buun bu baax a baax a baax, waa dental su ma ñëpp daal maa leen di sant bu baax a baax. Waa buun daal, ah billaay mention spéciale quoi, aw ma seen fay, maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Waa Espoir ay ñoom kéej, xam nga Ousmane Kane, yow li ma la waxoon su ma takkee ngemb ginnaaw yàlla yaa tax ak mëma. Waaw, mooy loolu noonu. Waaw, maa ngi sant ñëpp daal gaan, mooy loolu.
Aca mi ngi noonu gars yi, kontaan si yéen, ah jaarama.